Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar.
Président de la République ñëwoon na fi gaaw bi ñu génn, waxal ko boppam, waaye bi ñu jógee bay ñëw, yóbbante waat nañ ngir ñu feddali diggam ak sëriñ bi, leeral fa mu nekk mooy fas yéene liggéey ci wetu sëriñ bi ngir naal yi nga xamante ni amal na ko maamam, suñu boroom yeggale ko ak jàmm te ñépp jariñoo ko. Bisu tey nag bisu cant la. Président de la République Macky Sall yabal ñu ngir ñu teew ànd ko ak taalibe yi, waaye ànd ko ak jullit yi, santle sëriñ bi boroomam ni mu ko santaane woon. Te kenn natablewul li nga xamante ni mooy solo waaye njariñ li bisu màggal bi am, ndax day boole xolu doomu aadama yi nekk ci réew mi ak ñi nekk feneen, waaye di bennale doomi réew mi ak di bennale jullit yi ak fu waay mën a féete ci réew mi. Jataay bu rafet bi ñu teewee ci boroom xam-xam, waaye ñi bawoo ko ñu bawoo ci këru diine yu ne, firnde la ci. Li jiitu muy doon bisu cant, bisu tiis la woon. Te loolu xam naa saa su nekk waxtaankat yi ñi ngi koy fàttali, waaye ki njëkk a jël kàddu di Cheikh Sidi Mokhtar Ka fàtte na ko, fàttali na ko. Sëriñ bi santaane woon ci ni bu ñëwatee, képp koo xamante ni sama mbég sa mbég la, na nga ci ànd ak man sant le ma ci Yàlla. Te bis boo xamante ni def nga ko lam ca dëlale mooy buñ yeggee ca aljana ja, bu ca yeggee sa ndab dina ñëw, bu xéewal yi ak teraanga yi wesaaroo. Loolu mooy li nga xamante ni moo waral son excellence monsieur le président de la République Macky Sall yabal ñu fii ngir ñu ànd ak yéen bis bi, sëriñ bi, waaye tamit bokk liggéey bi. Loolu moo waraloon tamit bi ñuy séntu bis bi, ñu àndoon ak comité d'organisation bi, service su état bi yépp mobilisé wu ngir liggéey ba bu ñu yeggee ci bis bi ñu am ci lu kawe suñu njort, lépp yéwén. Te loolu yaakaar naa sëñ Cheikh Sidi Mokhtar Ka am na lu mu ci wax léegi. Président de la République son excellence Macky Sall am na liggéey yu bari yu mu def ci dëkk bi, am na tamit yu mu fi sumb, am na yuñ ci jot a leeral léegi, fàttali ko, muy ci wàllu assainissement bi, di ci wàllu ndox mi ñuy naan muy eau potable, di ci wàllu wér-gi-yaram, di ci wàllu tabax yi ñu ràññee ci hôpitalu Cheikhul Khadim, waaye tamit di ci wàllu tali. Ren nag dafa dëppoo ak na màggal gi dugg ci nawet, te xam naa ni at yii ñu jëm tamit màggal gi bu soobee suñu borom ci biir nawet lay nekk. Moo taxoon am ay matuwaay yu bari yuñ ci jëloon jëmale ko ci wàllu assainissement. Am na liggéey yoo xamante ni ci ndigalu président de la République Macky Sall état bi jot na ko fi def, jëm ci yokk beneen bassin bu bokkuloon ak ñaar yi nga xam ne amoon na fi nekk ca Daaru Rahman ak ca Pofdi. Bu bassin wu Kër Ñang bi taataanee li nekk ci biir dëkk bi yépp, fa la ko daan yóbbu. Waaye ren dafa am lu bees lu ci dugg, muy bassin ba nga xamante ni dafa nekk Kër Kàbb, toll ci 60 hectares. Son excellence monsieur le président de la République Macky Sall ni ñu dolli ko ci. Loolee nag dafa bokk ci benn programme boo xamante ni tàmbali na ko, muy programme mu 23 milliards jëmale ko ci assainissement wu Touba.
Ci wàllu forage yi tamit, am na 34 forage yoo xamante ni mi ngi nekk en service, te loolu yëpp lim ci jublu mooy ni mu ko waxee woon, nara sax ci loolu, nekk ci wetu sëriñ bi ngir lépp loo xamante ni sumb na ko, mu ànd ak moom ca loola ba suñu borom def ci li gën, mooy tawféex juddoo ci jëm ci taalibe yi, waaye jëm ci mbokki jullit yépp. Am na lu sëñ Cheikh Sidi Mokhtar Ka fàttali léegi, muy ni nga xamante ni moom la sëriñ bi nekkee woon. Sëriñ Touba, ku ne xam na ni dundam gépp da ko jox boroomam, nekk ci jaamu Yàlla ak liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bis bi nga xamante ni ñi ngi ko ci santale boroomam, fàttali naa léegi ni laata muy doon bisu mbégte ak bisu cant, bisu tiis la woon. Waaye nattu yi nga xamante ni daan na ko toggoo muy ñëw ci moom at mu jot, muy sentu yu gën a diis yooya, mësta tax mu yëkkati ngànnaay wala mu yëkkati fitna. Moo tax da daan fàttali saa su ne ni jihaadam kat mi ngi koy def ci jaamu Yàlla ak liggéeyal Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam, ba ca njeextalu bayit ba ma ngi cay wax ni lii kat sans borom rek laa ko seedeloo. Lii nga xamante ni nag mooy nawetu ren bi te ñu nekk ci màggal gi, wax nañ ko léegi, fàttali ko, bi muy tàmbali amoon nañ ci njàqare, waaye ci jàppandalu ñaan yi ak ci taxawaay yi, sa borom sotti na ndox mu bari, mu indi loraange ci yenn doomu aadama yi nga xamante ni ñi ngi yeewoo ci réew mi. Fii ci Tuubaat am nañu fi loru, ñu leen di massaw, di jaalewaat ñi nga xamante ni ñàkk nañ ci seen bakken. Waaye ba mu amee ca saasa, le président joxe ndigal ni nañu taxawu képp koo xamante ni aajowoo nga ñu ñëw ci sa wet, indil la li nga xamante ni moom mooy soutien wu état bi, ba tax na mu déclenché woon plan Orsec bi. Lii nag nga xamante ni moo des suñu diggante nawet bi, sëriñ bi président mi ngi ñaan Yàlla na di ko ñaan sëriñ bi mu ñaan ko, xam na ni naka jekk ci loolu la nekk, di ñaan suñu boroom yeggale ko ak jàmm, mu doon nawet bu barkeel, te bu barkeeleet ñii nga xamante ni ñoo doon bay tool yi waaye nekk ci biir réew mi, ñun ñëpp ñu bokk muurloo ko. Loolu mooy li nga xamante ni moo doon kaddu yi ma président de la République, son excellence Macky Sall, yow ni woon ma ànd ak sama nattango yi ngir jottale ko sëriñ bi, di leen sant, di leen gërëm, di ñaan sa borom ci turu président de la République Macky Sall, sëriñ bi Yàlla yokk kàttanam, yokk wéram, ñu yàgg ko fee fekk, di yàgg ànd ak moom bis bi. Wasalaamualeykum wa rahmatullah wa barakatuhu.
Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar.